واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
أمام أمام إلى السماء جبل كتف صدور أمام ترك أمام ترك إلى السماء جبل كتف صدور أمام ترك يمين دو يمين دو يمين دو يمين دو الطريق صدرات تكبير تكبير أمام ترك واحد اثنين ثلاثة أربعة خمس اعتدال الثاني أول لا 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 لا
Waaw, am na aw kayit bu mu yor.
Waaw.
Donc ñu xam li mu yor.
Oustaz.
Kon ñu ngi koy jiital rek ci parrain bi, ki nga xam ne moom la ñu tuddee bis bi, mu ngi tudd El Hadj Xabaan Gueye. Moom la ñu tuddee bis bi. Gis liggéeyam bu rafet boo xam ne moo ngi koy amal ci jàngale bi ak taxawaayam bu rafet, ñu jëloon ñu jagleel ko bés bi. Moo ngi ànd ak ñaar soxna mi, soxna Awa Samb ak Ndey Faatu Njaay ak Serigne Makhtar Gueye, soxna Awa Fall, soxna Awa Njaay, soxna Khady Fall, soxna Ngone Gueye, soxna May Gueye ak ñaari doomam Mohamed Gueye, Mourtala Gueye ak mboolem jabootam yoo xam ne ma ngi àndaloon ak ñoom pour ñu ñëw ñu teewee ci jotaay bi. Pour loolu jàllee tamit, kon ñoo leen di sant di leen gërëm ci déplacement bi ngeen def ba ngeen agsi fii. Yàlla na leen Yàlla fay yiw. Bu ko defee tamit ñuy jàll ci beneen délégation bu tudd Firdaws. Ñu jiital ci délégation boobu Oustaz Ibrahima Ndiaye nga xam ne moo représenté Serigne Cheikh Waalo ak institut Al Khalil. Mu ngi àndaloo nag ku ñu tudd Sëñ Babacar ak ki nga xam ne moo yor daaray Serigne Moustapha Diatara ak mboolem taalibe nga xam ne ñoom la àndaloon, gis na leen ci jotaay yi, ñoo leen di jaajëfal. Ak beneen délégation Mbàkke Xewar, ki ko jiite woon nag moo nekk Serigne Jatara. Serigne Jatara mu ngi àndaloo nag mboolem kii nii dongu daara yi ak Serigne Cheikh Mbacke tamit mu ngi ci jotaay bi. Serigne Amidou Mbacke mu ngi ci jotaay bi ak Serigne Mourtala Lo. Daayira soppey Maam Cheikh Ibrahima Fall, ki ko jiite nag mu ngi tudd Serigne Fallou Señaan. Serigne Jibril Silla tamit gis nañu fi mu ngi ci biir jotaay bi. Serigne Bassirou Jatara, Serigne Fallou Boussa Assane, Serigne Mbacke Diop Khoudar ak délégation Cheikh Abdou Bally Mbacke, Serigne Jamil Mbacke, Serigne Mourtala Ndiaye ak Soxna Ndey Mbay. Fàttewuñu tamit mbootaay nga xam ne ñoo fi teewoon, bu mel ne mbootaay Njaaye Njaay bu Ndaamaatu, Soxna May Njaay tamit moom tamit mu ngi ci jotaay bi. Ko ñi daal mooy ñi nga xam ne teewoon nañ ci jotaay yi. Xam naa ñeneen ñi tamit bu ñëwee après dinañ ko ci waaw. Beneen délégation bi tamit ki ko jiite mooy Serigne Bassirou bu Serigne Fallou. Délégation Serigne Bassirou bu Serigne Fallou mu ngi ci ànd ak Serigne Fallou Mbacke, Serigne Moustapha Mbacke doomam moo ko fi teewaloon, Soxna Bintu Mbacke, Soxna Maa Awa Mbacke, ñii ñoo teewoon fii nii. Waaw. Jeex na. Waaw, jeex. Waaw, ñii ñoo nekkoon ci jotaay bi. Xam naa ñeneen.
Ku ma soppal Tafsir Mbàkke Ndumbe, ku ma soppal Tafsir Mbàkke Ndumbe, gësa wul ak dag dag yi bajara ñoo ngi doj doj. Sëriñ Mbàkke man dama ko barkeeloo bis bi rek. Kon mu mel ni dañuy doxantu dugal ki nga xam ne mooy mudiru école Tafsir Mbàkke Ndumbe, Directeur général
directeur général. bu école Tafsir Mbacké Ndoumbé,
Serigne Cheikh Diatara.
Diatara. Ñu may ko. Waaw, moom nag moo fekkee.
Kon sëñ Cheikh.
Waaw.
Comme yow yaay mudiru ida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi fi teew, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di rafetlu jataay bi, di rafetlu kilifa yi nga xam ne ñoo fekkee jataay bi ànd kook ñun.
Jataay bi nag ñu koy amal tey jii ci barab bii ñu koy amalee, li ko waral rek mooy sargal ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daaray Tafsir Mbàkke Ndumbe. Gannaaw bu ñu jeexalee année scolaire bi nga xam ne mooy année scolaire 2023 2024, ñuy sargal xale yi nga xam ne ñoo jiitu ci seeni classe gannaaw bi ñu amalee composition yi ba pare. Ci biir année bi nag ñetti trimestre moo ci am, bu ci nekk dañ ciy def benn composition. Su jeexee ñu xool ban xale moo raw wala yan xale ñoo raw ci classe yi, muy li tàmbale classe CI ba classe CM1. Ñu xool deux premières yi nga xam ne ñoo fa ëppale ay notes, ñu jagleel leen bis bi di leen sargal ngir sargal leen ci seen kanamu waajur ak ci kanamu kilifa yi, ba bu ëllëgee seen yeneen morom yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci classe yi ñu mën a roy ci ñoom, góorgóorlu bu ëllëgee ñu mën a am di seen morom yooyu am. Beneen bi ci topp mooy xale yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te doon def examen ci atum 2023 ak 2022, 2023, ci ñaari année scolaire yooyu. Xale yi nga xam ne am nañ fa seen diplôme BFM, ñoom it ñu leen di jébbal ci bis bii nga xam ne seeni waajur, seeni àndandoo, seeni mbokk ñépp dañoo teew, ñu jël diplôme yooyu jox leen ko ci seeni kanamu waajur yi ak ci seen kanamu mbokk yi, muy ci ñaari génération yooyu. Ci wàllu CFEE, xale yi nga xam ne ñoo amoon CFEE ci ñaari at yi passé di diplôme CFEE, ñu war leen a jox ñoom it tey seeni diplôme ngir sargal leen ci seen kanamu waajur ak ci seen kanamu nawle yi nga xam ne ñoom lañ bokkal école bi, ndax soññu xale yi su ko defee ñu góorgóorlu ngir mën a mel ni ñooñu. Loolu ay kàddu yuñ jiital la rek pour xamle lan mooy objectifu fête yi nga xam ne moom lañ taxawal tey jii ngir amal ko fii ci barab bii, gannaaw bu ñu santee gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew yépp. Li ciy dolli ko ci ay kàddu mooy comme documentaire bi jàll léegi wax na lu bari ci suñu discours, xëy na du jar ñu ci jaaraat di guddal ndax waxtu wi xat na. Lenn rek lañ ci yokk mooy am na yoo xam ne xëy na tudduñ ko ci documentaire bi, muy lu jëm ci wàllu école bi ban programme la amee. Xëy na waaw tudd na ko ci biir, waaye am na yuñ desee leeral ci école bi, ndax école bi mi ngi commencé di participer ci examen yi nga xam ne moom la état bi di amal ci jamono yi nga xamante ne nii ci la ñuy amal examen yi, muy entrée en sixième ak CFE ak BFM. Bu dee ci entrée en sixième bi ak ci CF bi, ñi ngi ko commencé ci atum 2013 la école bi commencé di participer ci examen boobu nga xam ne état mi ngi koy amal ci wàllu entrée en sixième ak CFE. Bu dee ci BFM, école bi mi ngi commencé participer ci examen yooyu ci atum 2016. 2016 ci lañ njëkk a participer xale yi nga xamante ni nii ñoo doon def troisième pour ñu bokk ci examen boobu. Yàlla defaloon ci première année boobu ñu amoon 100% xale yi ci bokk yépp, Yàlla suñu borom def ñu admis. Tey ci xale yooyu am na ci ñoo xam ne ay médecin lañ, am na ci ñoo xam ne ay pharmacien lañ, am na ci ñoo xamante ne nii génn nañ dem bitim réew jàngi, ñi ngi tasaaroo ci université yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ak ci bitim réew yépp. Bu ñu ñëwee ci école bi ci wàllu effectif ci année bii nga xam ne moom lañ jeexal muy 2023 2024, nombre d'élèves yi ci góor ñi ñi ngi toll ci 97 élèves yu góor ñoo nekk ci école bi. Bu ñu xoolee nombre jigéen ñi mi ngi nekk 274. Kon boo xoolee différence bi entre góor ñi ak jigéen ñi, da ngay gis ne jigéen ñi ful nañ leen ay yoon. Kon njàngum jigéen mi nga xam ne xëy na amoon na ay tolof tolof ci ay jamono ci ginnaaw, mel na ni mi ngi avancé di jëm kanam, ndax seetlu nañ ni ci classe yi jigéen ñi léegi ñoo ci gën a bari. Seetlu nañ tamit ne ci classe yi jigéen ñi ñoo ci raw. Souvent bu ñuy defee composition wala ñu def examen ba pare, dañuy gis ne jigéen ñi toujours ñooy raw, rawatina Li ñuy tuddee matière scientifique yi, jigéen ñi daa mel ni ñoo ci gën a xereñ góor ñi, bu dee ci suñu côté ñun ci école bi. Ndax li ëpp ci xale yi nga xam ne ñoo fa jàng ba génn fa ñu am baccalauréat, li ëpp ci ñu am baccalauréat S lañ def, bac S lañ def, ñi ci ëpp ci ñoom daanaka ñi ci nekk ay littéraire bariwul. Kon loolu day wane ne école bi jox na importance matière scientifique yi, donte matière littéraire yi lu am solo la, waaye nag matière scientifique dafa nekk loo xam ne mooy li développer réew. Suñu xoolee totalu effectif bi yépp ci année scolaire bi, mi ngi nekk 371. Boo boolee góor ñi ak jigéen ñi yépp, 371 la. Suñu ñëwee ci xale yi nga xam ne ñoo fa am diplôme ci bi nga xam ne commencé nañu participer ci état bi, góor ñi ñi ngi toll ci 49, jigéen ñi ñi ngi toll ci 139 ci yoo xam ne am nañ seen diplôme entrée en sixième ak CFEE. Ñi ngi toll ci 139, 149 ci góor ñi, 139 ci jigéen ñi. Boo xoolee nombre élèves yi nga xam ne am nañ fa CFEE yépp, mi ngi toll ci 188 élèves yoo xam ne amee nañ fa seen CFEE. Bu ñu xoolee ci wàllu BFEM bi, ñi nga xam ne jot nañ faa am diplôme ci góor ñi, ñu ngi toll ci 21. Bu ñu xoolee ci jigéen ñi, ñu ngi toll ci 58. Bu ñu xoolee total bi, mi ngi nekk 79 élèves yoo xam ne am nañ seen BFEM. Ci BFEM boobu nag bi nga xam ne commencé nañ ko 2006 ba ci atum 2023, dañoo bàyyi woon xale yi ñu leen di orienté lu mel ni lycée de Mbacké wala lycée de Kéré Mbaye, ndax boobu école bi amagul état boobu, lycée bi boobu ubbeegul, ndax lycée bi ñu ngi ko ubbi ren ci at mii nga xam ne mooy 2024. Waaye xale yooyu nga xam ne ñoo fa nekkoon di jàng ba am seen BFEM, bu ñu leen orienté ci yeneen écoles yi, ci lycée yooyu, école bi day mel ni ñu ngi ci biir école bi ba tey, ndax école bi day toppatoo seenum njàng, di toppatoo seeni note, fu ñu mën di toll di leen laaj, di leen encourager, ba xale yu ci bari Yàlla dimbale leen ñu am seen baccalauréat. Rawatina nag xale yi nga xam ne ñoo génn ren am baccalauréat, toll na ci lim bu takku. Xëy na ci kanam danañ leen présenté fii, jox leen ay diplôme ngir neexal leen. Suñu jógee ci loolu nag, ñu école bi yemul rek ci jàngal élèves yi ci biir école bi, ci wàllu leçon yi rek ñu yem ci. Lépp loo xam ne xeetu formation la boo xam ne xale bi mën na koo jariñoo ëllëg, mu nekk loo xam ne métier lay doon ci moom, école bi dafay encadrer xale yi ci jamonoy vacances, ci programme yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci daaray kaamil, muy ay xeeti formation yoo xam ne yu am solo la. Dañ fay yóbbu xale yi, ñu leen fay former ci lépp loo xamante ne ni lu jëm ci wàllu transformation des jus, wala lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu togg, wala lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu yeneen métiers yi, ñu ciy former xale yi. Ba am na ci xale yoo xam ne sax ñi ngi ci biir école bi di jàng, waaye Yàlla dimbale leen nañ ci formation yooyu ñu jaar. Am na ci ñoo xamante ne ni tey lañ ca jot a man def nañ ci ay petite entreprise yu ndaw yoo xam ne bu jamonoy màggal ñëwee wala jamonoy feet bu ñëwee, da ngay gis ñu cay liggéey di ca am dara, te teewul ñi ngi continuer seenum njàng. Kon loolu day war ne formation bi daa bokk ci li nga xam ne lu am njariñ la ci gone yi, ndax bu ëllëgee mooy tax ñu mën a am ci lu ñu jàpp ba mën a jariñ seen bopp, jariñ seeni waajur. Suñu ñëwee ci wàllu résultat yi, diggante 2013 ba 2023, ñu joxe rek pourcentage yi. Bu dee ci 2013 bi nga xam ne ci lañ njëkk a participer, école bi am na 100%. Ci deuxième année bi, 2014, école bi am na 100%. Ci 2015 am na 81,81%. Ci 2016 kazalika 81,81%. Ci 2017 85,71%. Ci 2018 83,33%. Ci 2019 78,26%. Ci 2020 87,5%. 2011, 2021 90, 2022 85%. 2023 bi passé mooy 94,74%. Bu dee nag ci année bi ñu nekk muy 2024, xale yi def nañ seen examen, di xaar résultat yi, di ñaan Yàlla suñu borom may leen ndam.
Kon loolu mooy résultat yi nga xam ne mooy CFEE bi. Bu ñëwee ci résultat BFEM bi ci 2016 bi nga xam ne ci lañ njëkk a participer CFEE, ñi nga am 85,71 %. 2018, 90,90 %. Ndax bu ñu xoolee ci atum 2016, dañu gis ne dañoo tëb 2017. 2017 troisième amul, ndax xale yi defoon ci année boobu 2016, ñoom dañoo def six collège, 4 at nga koy jàng, mais ñoom ci 3 at yi rek lañ def. Dañoo def sixième, def quatrième, def troisième, am seen BFEM génn. Ci de année 2018 nag ci lañ amaat troisième, ñu am ci 90,90 %. Bu dee ci atum 2019 nag, résultat yi foofu xaw naa doy waar, ndax ci dañoo jugee ci fu sori, xaw a daanu foo xam ne fu xaw a doy waar la. Waaye nag bañ ci jógee, xool nañ jafe-jafe yi la ko waraloon, ñu saafara ko, ndax foofu 33,33 % rek lañ ci amoon. Mais année ba ca topp ci lañ am 93,33 %. Année bi ci topp ñu am 89,47 %. Année bi ci topp ñu am 100 %, muy 2022. 2023 it ñu am 100 %. Bu dee année bii ñu nekk nag, muy ren, démb la résultat yi soog a génn, muy deuxième tour yi, mais bi ñu ko xoolee gis nañ ne am nañ 86 % yoo xam ne teg na ay virgule. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy résultat yi nga xam ne moo fi jot a jaar. Bu ko defee ñuy sant bu baax, di gërëm ñi fi teew ak mbooloo mi yépp, waaye nag di jagleel sant ak ngërëm enseignant yi nga xam ne ñoo toog, muy enseignant Tafsir Mbacké Ndoumbé, di enseignant yoo xamante ne ni yu gëm li ñuy def lañ, yu bëgg li ñuy def lañ, yu fonk li ñuy def lañ. Dañoo mel ni xale yi seeni doom lañ, xameewuñ ci kii ak kaa. Li ñuy def dañ koo gëm ci seen xol, bëgg ko. Kon danañ leen sant, gërëm leen ci seen taxawaay bu rafet. Ñi nga xam ne tamit ñoo fay liggéeyee ci wàllu idaara bi, ci direction bi, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, ak gardien yeeg ñépp ñoo xam ne ni ña ngi fay liggéeyee ci seen taxawaay yu rafet. Ndax école bi damay wax ne la fa dajee dafa bari, ndax booy xool la fa dajee ci ay jàngalekat mën na 20 jàngalekat ak ñett. Ci 20 jàngalekat ak ñett yooyu dajee ci école bi, xeet bu nekk a ngi ci, pël a ngi ci, séeréer a ngi ci, joolaa ngi ci, mais doo ñëw ci école bi ba xàmmee kan mooy pël, kan mooy séeréer, kan mooy joolaa. Tijaan a ngi ci, ñaseen a ngi ci, xaadiri yaa ngi ci, waaye doo ñëw ci école bi ba xàmmee kan mooy xaadiri, kan mooy ñaseen, kan mooy murit, kan mooy kii. Ñépp dañoo bokk ànd, bokk ndey, bokk baay, ànd liggéey bi, di liggéey liggéey bu rafet. Looloo tax résultat yi ñu am ñu man koo am. Kon ñu ngi sant mbooleem jàngalekat yépp nga xamante ne nii ñoo teew ak ñi nga xam ne teewul. Di sant it parents d'élèves yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wóolu ba indil ñu seeni doom, jox ñu ko, ñu leen di jàngal, di leen yar. Gis nañ seen taxawaay ci bis bi. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na lool, ndax bu bis bi taaroo ba jag ba mel nii, ci yéen a ci jàpp ba bis bi mel nii. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax ci seen taxawaay. Waaye nag di ci seppi nag ay parents yoo xam ne danañ leen jagleel cant, ndax fu école bi soxlaa, muy guddi, muy bëccëg, muy taw, heure boo leen woowee soxla leen, danañ bàyyi soxla leen, danañ bàyyi seen yitte ñëw ànd ak yow liggéey boobu, dugg ci koñ bi, dugg ci ruq yi, fu ne ñu dugg fa di jàppale école bi. Loola bokk na ci kiñ ciy jiital mooy soxna Astou Gueye. Ki ciy jiital mooy soxna Astou Gueye, wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool ci école bi, taxawaayam rafet na. Soxna Seynabou Diop moom it taxawaayam rafet na. Soxna Maam Diop Sall moom it wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na. Soxna Bintu Diop moom it wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na, ndax ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo jiite parents yi, dañuy sonn ci liggéey bi guddi ak bëccëg. Seen taxawaay rafet na, ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Su ko defee ñuy sant ki nga xam ne moom lañ tuddee bis bi. Waaw, bu ko defee nag ñuy jagleel cant ki nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, muy Serigne Xabaan Gueye, ndax moom day koo xam ne dafa am kóllëre ak école bi, nanguwul benn doomam bu jàngee feneen fu dul ci école bi. Ba ay sëtam, am na doomam yu doon jàngee ci école bi sax, seeni sët ñi ngi jàngee ci école ba. Kon loolu day wane ne kóllëre la goo xamante ne ni am na ko ak école bi. Moo tax tey ñu jël bis bi jagleel ko ko, ndax ak jàppam ci école bi ci jamono yu nekk nag, bépp événement bu ñuy def ci école bi, xale yi di ko def, Da ciy jàpp, ay doomi boppam di ci jàpp. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax ci teewaayam. Di sant nag koo xam ne moom ci parents yi la bokk, waaye dañ koy jagleel ak cantu boppam, muy Baye Ndaw. Baye Ndaw ba école bi sosoo ba tey, ba école bi sosoo ba tey, mooy ki nga xam ne amul benn heure wala benn waxtu te wér-gi-yaramam sax mayu ko ko, waaye léppam école bi la ko jox. Naaju tàng ak heure boo ko wooyee, Baye Ndaw dana, bu doon nelaw sax dana yeew ñëw fekkale ci école bi, ànd ak yow liggéey bi ba kaw rew muy jeex. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér, di ñaanal Yàlla Yàlla may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér gi yaram. Di sant dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ndax ku yor ay xale dafa metti, surtout ñi nga dëkkal ñuy ay dëkkandoo. Xale yi dañuy léeg-léegi mën nañoo def ay tooxi doona yu ne te yow doo ko yëg. Dëkkandoo yooyu ñu ngi leen di jéggalu, di leen sant, di leen gërëm. Ki ñu ciy jiital mooy Serigne Assane Fall, waaw, ak Serigne Niass, ak Serigne Ndiaye, ak Serigne Khadim Samb, ak waa Njuxaani. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay, ndax muñal nañu lu bari, wax dëgg Yàlla muñal nañu lu bari, ndax nekk ak ay élèves lu metti la. Toujours ñu nga gis élèves yu yàq wala ñu dugg fu ñu war a def wala ñu def lu ñu war a def. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant mbooloo mi, di sant élèves yi. Élèves yi maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax école bi seen école la, yéen a ko moom. Waaye gis nañ ne loola yéen a ngi koy doxal, muy ñi nga xam ne ñi ngi ci biir école bi di jàng ak ñi nga xam ne jàng nañ fa ba génn, mooy ressortissants yi. Rawatina ressortissants yi, ñoom Yàlla dimbale leen mayeegu leen doole, ñoom ñi ngi ci université yi di jàng, waaye lépp lu école bi xewle ñoom ñoo ciy taxaw ci seen xam-xam, ci seen doole, lépp ñu taxawal ko ba bis bii taxaw ak yeneen bis yoo xamante ñi ngi koy def. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kàddu yi ñu bëgg a jàllale waat yoo xam ne dañoo jàppoon ne sax ci mujjantal gi lañ koy tudd, waaye sëñ bi ñu ne digal ñu ñu jàllale ko. Muy ñaar ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay wëllëreem lañ, ay xaritam lañ yu yàgg yoo xam ne seq na ak ñoom lu ne. Ki ci jiitu di Serigne Mbacke yu fay mi nga xam ne moo jiite jumaay Masalik jee ca Dakar. Ki ci topp di Serigne Moustapha Ngagne Fall, moom it taxawaayam rafet na ci école bi, ndax ban yooyu ngeen gis léegi ci image bi ci classe yooyu, ban yu rafet yooyu moo ko commandé Dubaï, jagleel ko école bi. Loolu nag di liggéey bu mag bu am solo, ndax école bi soxla woon na ko lool, yittee woon na ko lool. Ba mu ñëwee it gis nañ ne ban yu rafet la te garanti. Kon ñi ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam ci turu Serigne Moustapha ak ci turu école bi yépp. Kon daal loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo ci desoon ñu war koo jàllale.
Ñu jàngi ci Alxuraan, ñëw leen ñu jàngi ci Alxuraan, te xam ne diine diine cosaan. Ñëw leen ñu jàngi ci Alxuraan, te xam ne diine diine cosaan. Ñëw leen ñu jàngi ci Alxuraan, te xam ne diine diine cosaan. Ñëw réer ba ne mar day toroxaan, réer ba ne mar day toroxaan. Jàng fi njëkk, jàng fi mujj, képp ku jàngul du doon xamaan. Jàng fi njëkk, jàng fi mujj, képp ku jàngul du doon xamaan. Réewoo réew jànga ko yor, réew mu jàngul du jub ci xusraan. Réewoo réew jànga ko yor, réew mu jàngul du jub ci xusraan. Kon nag nga xam ne diine jile jahil du mën a doon xutbu Asamaan. Yàlla ko wax de, yonente wax ko, sëriñ si seede fii kulli xaal. Yàlla ko wax de, yonente wax ko, sëriñ si seede fii kulli xaal. Seex Bamba nee na jullit na jàng, liggéey te jaamu ba dem jinaan. Seex Bamba nee na jullit na jàng, liggéey te jaamu ba dem jinaan.
Macha Allah. Jërëjëf. Waa Daaru Tanzil, jërëjëf.
Directement ci li nga xam ne moom mooy cadeau. Waa école dañoo waajal ay cadeau yoo xam ne dañ koo jagleel ñi nga xam ne ñoom waa élémentaire Commencé CI ba CM2, ñoom ñooy ñi nga xam ne dañ leen a jagleel li nga xam ne moom mooy ay cadeau.
Waa élémentaire, waaw.
Su ma jumul, première yi la ak première yi la, première yi la rek, première yi lañ jagleel, première bi, deuxième bi, ñu commencé CI ba CM2, dañ leen di sargal ndax effort yi ñu def, loolu am na solo lool.
Kon
Kon dañuy woo
dañuy woo ki ñu tudde bis bi di le parrain.
Waaw.
Moom mooy joxe cadeau yi, Serigne Modou Xabaan Guèye.
Guèye. Serigne Modou Xabaan Guèye.
Serigne Modou Xabaan Guèye.
Mooy jox soxna Maam Bousso Niang.
Soxna Maam Bousso Niang.
Première Classe CI, moo jël première en classe CI. Serigne Xabaan Guèye, ñoo ngi sàkku ci yow nga jóg.
Ñu may leen yoon bi mu jaar nii.
Mu jaar ne.
Ñu nga jaar nii.
Waaw, na jaar ne.
Waaw, ana soxna Maam Bousso?
Si Maam Mor nañu ñëw si digg bi, waaw.
Dañ leen koy joxandoo benn yoon. Waaw, mu gaaw, joxandoo benn yoon.
Waaw, day taxaw jox leen benn yoon.
Ñoom ñëpp dañuy ñëw.
Ah, incha Allah, kon nañu préparé.
Dañuy woo deuxième CI di Ndeye Fatou Ndiaye. Ndeye Fatou Ndiaye, deuxième CI.
Ndiaye.
Na ñëw si Xabaan joxale ko mu gaaw.
Mu gaaw.
Macha Allah.
Première en classe CP moom dañuy wax demal fee, demal fee.
Jërëjëf.
Cheikh Samb dafa absent. Waajuram wala benn mbokkam bu fi nekk na ñëw jëlal.
Aywa, soxna Umu Buso mu dem toog palaasam si Babacar.
Ah,
Ñu dugal soxna Ndeye Fatou mu jël cadeau.
soxna Ndeye Fatou ngi noonu sa wet, soxna Ndeye Fatou ngi noonu sa wet.
Ñoom man nga ñëw nii.
Waajuru Cheikh Samb bu fi ñëwee, bu fi nekkee nga ñëw jëlal ko, bu fi nekkul ñu daal ci ki ci topp.
D'accord. Cadeau bi ñuy joxe ñu ngi koy jox soxna Ndeye Fatou Babacar.
Musli Mbàkke, Musli Mbàkke deuxième en classe CP. Yaa ngi doon àggale li nga doon wax si Mamour. Musli Mbàkke demel ne ku ñëw ne man ngaa dem fële fekk si xabaar fee mu gaaw mag la waxal fee soxna Musli Mbàkke.
Cadeau bi ñuy joxe. Babacar.
Waaw, damay dugg, aywa demal.
Cadeau bee sëñ Xabaan yor mi ngi koy jox Ndeye Fatou Njaay.
Waaw, Njaay
Bi ci topp sëñ Assane liiral ma tur bi.
kooku dem kan la?
Kooku dem kan la?
Mbàkke, Musli Mbàkke,
Bàjjen Musli Mbàkke.
soxna Musli Mbàkke. Kon ñu jàll ci waa C1.
Ah, Bàjjen Musli Sànqe.
Mbàkke.
Waxal ma benn sant rek ma wax mu jeex. Jox ma tur bi ma liiral sama bopp. Jox ma rek ma liiral sama bopp.
Si Maamoor, si Maamoor bu ñooñu noppee rek ñu woo ci des.
Waaw. Sànqe la sant.
Mbay Jóob, Mbay Jóob, Mbay Jóob, première classe C1.
Sànqe la sant. Ndey.
Ana Mbay Jóob?
Jërëjëf. Jërëjëf. Ana Ndey Jóob.
Soxna Momi Bousso, deuxième classe C1,
Soxna moo mi Buso.
deuxième en classe pour élémentaire première année, moom la ñuy jox cadeau.
Ki taxaw kan la? Mooy soxna moomi. Taxaw.
Kii mooy Mbay Jóob, bi Mbay Jóob la.
Yaay Ndey Jóob.
Mbay Jóob dafa absent, bi absent dañ ma ko tegal yow Oustaz. Waaw, ok. Kon dañuy jàll ci soxna Muslim Mbàkke.
Soxna Musli Mbàkke moo taxaw nii.
Waaw, dañ ko soxna Muslim Mbàkke ka doon dem na, joxe naa ko léegi. Soxna Muslim Mbàkke joxe naa ka doon léegi.
Soxna Musli kaay, soxna Musli kaay.
Ñi joxewul cadeau yi si maam Oustaz may ma tuuti rek ñu récupéré waat, ñu woowaat ñi joxoon cadeau.
Aywa, jëlal. Soxna moomi Buso.
Waaw, ñu bàyyi bu noppi.
Mu gaaw tuuti. Mu gaaw tuuti.
Waaw, Xadi Sànqe bi lañ bindoon soxna Muslim Mbàkke. Ana Xadi Sànqe? Muslim Mbàkke sa cadeau ngi nii. Muslim Mbàkke acca kon mi ngi noonu. Merci. Kon ñu continuer.
Jërëjëf.
Waa ñu daal si C2. Deuxième bi kii bi dafa far. Astou Gueye, Astou Gueye, première classe C2. Astou Gueye
Photographe.
moom sant bi rek a naqari, macha Allah.
Bon,
Kon mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi nag ñu jàll ci li nga xam ne mooy diplôme yi. École bi dafa am ñoo xam ne da leen jagleel ay diplôme ñoo xame ne école bi moo ko defar ngir sant ay élèves am. Bu ñu ci noppee, dina am ay diplômes yoo xam ne mooy les diplômes d'État, c'est diplôme de BFEM et de CFE. Puisque très souvent on dit que alors les élèves qui sont dans les écoles franco-arabes n'ont pas de diplôme, maanaam duñ leen di jox ay diplôme. Am na ci ñoo xam ne sax gëmuñu loolu. Moo tax on voudrait, à l'occasion de cette cérémonie, remettre des diplômes aux élèves qui ont eu le BFEM et qui ont eu le certificat d'études primaires élémentaires à l'école Tafsir Mbacké Ndoumbé. Léegi nag ñu bëgg a commencer ci diplôme yi nga xam ne école bi moo ko defar ngir sante ko ay élèves am. Dañu leen di woo, su ko defee ñu taxaw fële, am kenn koo xam ne mooy ñëw jox leen diplôme yooyu. Ki ci njëkk ci élèves yi moo di Jeeña.
Ñu may ko loxo bu baax a baax.
Jeeña, ñëwal taxaw na le. Ki topp ci Jeeña moo di Khady Sambou.
Jeeña.
Khady Samb. Jéeña Khady Samb.
Ku tudd rek mu gaaw bu fekkee wax bi rek ñëpp ñëw jox leen.
Moo nekk deuxième de sa classe, sixième, deuxième de sa classe en sixième.
Ah.
Ki ci topp mooy Mame Fati Mbacké, première de sa classe en sixième.
Maam Fatim Mbàkke.
Première en
Ensuite, Maï Sambou, deuxième de sa classe en cinquième.
May Samb, soxna May Samb.
Ensuite, Sokhna Bey, première de sa classe en cinquième. Ensuite, Ndeye Gueye, deuxième de sa classe en quatrième. Ensuite, Ndeye Sey, première de sa classe en quatrième.
Ndeye Sey.
Et ensuite, Moussa Diouf, première de sa classe en quatrième.
Moussa Diouf.
Donc voilà les élèves qui sont concernés pour le cycle élémentaire, pour le cycle moyen. Directeur, pour la remise du diplôme, kan moo koy joxe? Kon jërëjëf, nee nañ sëriñ bi moo koy joxe, moom sëñ Moustapha Diatara moo leen di jox diplôme yi, moo koy jox élèves yi taxaw. Jërëjëf.
Jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbooloo mi fi daje, ñoo ngi leen di nuyu, waane nag di jiital ci nuyoo bi kii fi toog jotaayu Xaadimu Rasuul, muy Sëriñ Muntaxa Mbakke ibnu Sëriñ Basiru. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak kàttan, Yàlla bàyyi ko xelam ca xam ne liggéey bi muy sëriñ liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak diina ji ak islam bi, ñu ngi ñaan suñu borom bàyyi ko mu yeggale ko ci sagoom te ñu ànd ko ak moom, te lépp Yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Di ñaanal kilifa diine yépp nag, kenn ku ne jiital gi la Yàlla jiital ci kanam mbooloo, Yàlla na nga ca am lu kawe sa njort tey ak ëllëg. Ginnaaw bu ñu ñaanalee kilifa yi, nuyu leen, ñu sëriñ nuyu Sëriñ Moustapha Diatara bi nga xam ni mooy njiitu école bii nga xam ni tey moo ñu fi tax a daje, ci taxawaayam, pasteefam, dëggoom. Léegi defe naa ni kenn ëpp leen ko ci islam bi, ci yoon wi, rawatina dëkk bii nga xam ne nag mooy dëkku Serigne Touba. Ndax école bii nga xam ni moom la jiite, man bi ma ñëwee Touba 1997 laa toog ci Touba ak sama njaboot, waaye maa ngi fi sañtoon 1992 ba 1997 ci laa ñibbisi fii ci Touba ak sama njaboot. Mën naa ne lu samay doom xam ci alquran ak leneen lu man di doon ci école boobu, ci daara jooju la ci fan soqi ko dem ci école bi ba fi may wax ak yéen. Samay doom yi nga xam ni mokkal nañu alxuraan yépp ci daara yi Ndiatara lañ mokkale alxuraan. Am na ci ñoo xam sax bind nañu kaamil, am na ci ñu mokkal. Bi nga xamee ne école bi ubbi na, samay doom yi nga xam ni ñoom laa fa dugaloon, daanaka mën naa ni lépp sama njaboot jaar nañ ci école boobu, muy góor nag muy jigéen. Ñi ci am diplôme ñëpp foofu lañ ko amee, ndax seen njàngaliin, seen yar, defe naa ne kenn ëppaleetu ko. Ba tax na man képp ku ma am, muy góor muy jigéen, jaar nga ci école boobu ci bi nga xamee tollu nga ci jàng. Lu dul ñi nga xam ni Bi ma fiy ñëw fekk ay mag lañu, waaye ñu ndaw ñëpp jaar nañ foofu. Ñii am nañ fa BFEM, ñii am nañ fa bac. Ba ren jii am na sama ñetti doom yu am bac ca foofu lañ jógee. Ñu orienté leen Mbàkke ci lycée ba. Ba ren jii lañ am bac, muy Sëriñ Fallou Mbàkke, soxna Maria Bousso Jaaritullah, soxna Seynabou Gueye, ñoo ñett ñoo fa mujj amee bac. Lu ko jiitu soxna Ngoone Gueye am na fa bac, ndax am na fa bac mooy fa la jàngee ba am BFEM, booba amaguñ niveau bac, mu jógee fa dem Mbàkke jàng fa ba am bac série S. Actuellement mi ngi def nu tuddati, médecine. Maa ngi jégalu, mi ngi def médecine. Boobu école nag defe naa ni taxawaayam kon kenn du ko laajteeti, kenn umpale wu ko itam nag, ndax fu gune tàmbalee baa ba dem ba am bac, kon baa bac, defe naa boobu école du école boo xam ni kenn dina ko laajte, kenn umpale wu ko itam nag. Li ca dolliku mooy ni ñuy toppatoo seeni élèves, gëw ma ne benn école dina ko def, ndax sëñ Cheikh Diatara mi nga xam ne moo njiitu école ba, ni muy saytoo xale yi ak li mu maanaam àq ji muy jox xale yi ci di leen soññ, di leen toppatoo, même bu ñu génnee école ba fu ñu mën di nekk da leen topp. Ba ci xale yi may tudd ren ni génn nañu seen bac, génn jot nañ seen, am nañ seen diplôme. Bi ñu koy def bis bu ne mi ngi leen di soññ, di leen nemmiku, di leen ñaanal. Kon sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant nag mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci école ba, ña fay jàngale, ña fay liggéey, ñay saytu école ba ak ñëpp, ak dëkkandoo yi rawatina, ndax xale kenn ku ne xam ne fu mu nekk coow dina fa am, yàq dafa am ak yeneen ak yeneen, waaye ñoom dëkkandoo yi muñ nañ loolu lépp. Xale yi fay yendu, saa bu ñu fa yendoo dañ leen a jox ñu lekk, jox leen ñu naan, mel ni seen kër bàyyi lañ nekk. Loolu nag dëkkandoo yi lañ ci sant baax a baax. Waaye daal ci gàttal ñi ngi sant ñëpp, di tàmbalee sëñ Moustapha ba ci ki gën a néew, ki gën a suufee ci ñi fay jàngale, ñu ngi leen di sant. Yéen jàngkat yi nag, li ma leen di sant mooy ngeen gën a góorgóorlu nangoo jàng. Dama leen di encourager ngeen gën a góorgóorlu ca nangoo jàng. Àddina njàng am xam-xam moo koy tabax, alaaxira njàng am xam-xam jëfe ko moo fay taxe am yaakaar. Kon nag école bi comme daa boole ñaar yépp, muy jàngal la àddina, jàngal la alaaxira, ñaar yooyu moo seq nit. Fexe ba nga mën a jaamu Yàlla, fexe ba nga mën a liggéey ci àddina sa, nga mën a liggéey sa àddina, ku la ko defal defe naa desul loon dara. Ci école bi loolu lay taxawee. Kon yéen ndaw ñi, na ngeen gën a góorgóorlu ci nangoo jàng, te sàkku xam-xam, te di ci def seen kem kàttan, boole ko yar nag, ndax yar ak i teggiin lépp loo am ci amoo ko di nga ko ñàkk bis. Kon yar ak i teggiin la ndaw jëkk war a xantewoo. Te boo yoree mbindu Sëriñ Tuubaa yi, bare na ci lu muy soññe lool ci jàng ak yar ak i teggiin. Kon maa leen di soññ bax yéen ndaw ñi ngeen gën a góorgóorlu te xam ni seeni waajur de wàccu nañu. Ku jur doom jàngal ko alxuraan, mata dugg école nga dugal ko école, saytu ko di ci def la ca war ba mu doon magum jëmm, yow sa jaan wàcc na, la ca des nag mooma. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal suñ boroom gën leen a dëgëral, gën leen a taxawu, yokk seeni kàttan, yokk lépp loo xam ne yéen a koy def ci ak ngóora ak njàmbaar, Ci école bi suñu borom gën cee teg loxoom ba fa ngeen ko bëgg yóbbu mu egg fa ba gën a kawe niveau yi ngeen tool yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi jégalu na ci kàddu yu dëng yi ndax wax da dul suñu mane lañ da duñ mane. Kon nag ñu ngi jégalu baax, di sant baax, di gërëm baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax.
Xayrul kalaami ma qalla wa dalla, masha Allah.
Baay Xabbaan bu ma koy woy damay bégee xanaa neex. Tàccu leen sar xol lu way wax nan ma neex. Baay Xabbaan bu ma koy woy damay bégee xanaa neex. Tàccu leen sar xol lu way wax nan ma neex.
Jërëjëf.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Ah.
Waaw, dafa am rek loo xam ni dama ko bëgg a yokk, xam naa wax waxaat sax nee nañ bari wax may fàtte. Muy cër bii nga xam ni jox ngeen ma ko ci bis bii, lu ma yelloo seenu mbaax rek la, ndax bu dee taxaw nga ñi ma ko gën a def ñi nga fa, bu dee lu mën di toll, waaye ngeen xalaat ba seen ngeen yëkkati bis bii ko, loolu moo ma seen fay te nekk na mbégte bu rëy ci man. Loolu moo waral ma ànd ak sama njaboot, ñu ngi nii toog, samay soxna ak samay doom ak samay soxnay doom ba ci samay sët, ànd naa ak ñoom ñi fi ne. Ku ñëwul da nga léegi nag maa ngi leen di yëgal ni fas naa gën a ànd ak yéen. Maa ngi fas yéene gën a ànd ak yéen ci liggéeyu école bi ak lépp lu koy jëmee kanam. Taxawaay bu raw bi ma ci taxawoon, insha Allahu taala, wax ji amul solo waaye jëf ji amul solo, dinaa ko jëf bu soobee Yàlla ba ngeen xam ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bonsoir tout le monde. Nous vous présentons nos salutations les plus majestueuses et vous disons assalamu alaikum wa rahmatullah. C'est avec beaucoup d'émotion que nous nous tenons devant vous aujourd'hui pour célébrer non seulement la fin d'une année scolaire, mais aussi pour reconnaître et apprécier tout ce que notre école représente.
En effet, notre école n'est pas simplement un lieu d'apprentissage, mais un véritable foyer où chacun de nous a grandi, appris et évolué. Nous devons cette ambiance chaleureuse et accueillante à notre cher grand-père Serigne Moustapha Diatara, le fondateur de cette école, mais aussi à notre cher directeur, Monsieur Cheikh Diatara. Leur vision, leur dévouement et leur engagement envers l'excellence académique et le bien-être des élèves sont inégaux.
Oui, grâce à lui, notre école est un exemple de réussite et de progrès. Il a su insuffler un esprit de collaboration et de respect mutuel parmi nous tous. Sous sa direction, nous avons vu de nombreuses initiatives fructueuses qui ont enrichi notre expérience scolaire.
Nous ne pouvons pas non plus oublier le gouvernement scolaire, ces élèves dévoués qui ont consacré leur temps et leur énergie à représenter leurs camarades et à améliorer notre environnement scolaire. Leurs engagements et leur leadership ont été essentiels pour rendre notre école meilleure.
Mais notre école ne serait pas ce qu'elle est sans le travail acharné et le dévouement de tout le personnel de l'école. Des enseignants passionnés aux administrateurs efficaces, en passant par le personnel de soutien, chacun joue un rôle crucial dans le bon fonctionnement de notre école.
Nos enseignants, en particulier, méritent une mention spéciale. Leur passion pour l'enseignement, leur patience et leur persévérance ont inspiré et motivé chacun d'entre nous. Ils ne se contentent pas d'enseigner des matières, mais ils nous apprennent à penser, à rêver et à réaliser nos rêves.
Nous devons également exprimer notre gratitude aux parents d'élèves. Leur soutien constant, leur confiance et leur collaboration sont des éléments clés de notre succès. Ils nous aident non seulement à éduquer leurs enfants, mais ils renforcent également le lien entre l'école et la maison, créant ainsi une véritable communauté éducative. Il était impossible de vous exprimer tout ce que nous ressentons de joie et de reconnaissance, mais il nous serait nécessaire de limiter ce point pour être
Lieu où tout a commencé, nous avons grandi, appris à rêver. Chaque jour, vous avez éclairé nos esprits avec votre vérité. Professeur, guide de notre chemin, vous avez semé en nous tant de bien. Avec patience, vous avez forgé nos cœurs et nos âmes à aimer. Merci pour chaque instant partagé, pour les rires, les leçons et les défis lancés. Vous avez cru en nous sans jamais douter.
Merci à chacun d'entre vous pour votre contribution, votre dévouement et votre personnel. Ensemble, nous faisons de notre école un lieu où il fait bon apprendre et grandir. Bonne fête de fin d'année à tous et rendez-vous l'année prochaine, Inch'Allah, pour de nouvelles aventures.
Rendez-vous l'année prochaine pour nous. Monsieur Sékou Diémé, qui nous a quittés durant cette année scolaire au date du 31 octobre 2023. Dans les salles de classe où résonnait sa voix, notre cher professeur nous montrait la voie. Avec passion et sagesse, il nous guidait et chaque leçon en nous doucement s'inscrivait.
Par-delà les mots et les livres ouverts, il semait des rêves dans notre univers. Sa lumière brillait éclatante et puis illuminant nos cœurs avec une flamme sûre.
Des rires partagés aux conseils bienveillants, il façonnait nos esprits en unissant le savoir et l'amour. En doux cahier éveillant en nous l'ardeur de progresser.
Aujourd'hui, vous êtes partis avant nous, bien trop tôt, et les larmes se mêlent aux souvenirs. On est très heureux d'avoir partagé avec vous une partie de votre vie. Vous qui avez l'art de cultiver l'amitié, l'amour et la bonne humeur, vous rendez tous ces moments joyeux et uniques.
Comment les oublier alors qu'ils font partie intégrante de la personne que nous sommes? Vous qui étiez généreux, un âme pure, une personne unique, si spéciale comme vos seul regard suffisait pour en savoir les goûts de vos chers élèves.
Votre départ laisse un vide immense dans le cœur de toutes les personnes ici présentes, particulièrement à ceux qui vous êtes partis dans leurs rêves ainsi que leur futur, un empire qu'on continuera à chérir jusqu'à la fin de nos vies.
Reposez en paix, gardez de notre espoir.
Paix, gardien de notre espoir, vos leçons précieuses nous guideront chaque soir. Au-delà du tour de l'espace infini, vous restez toujours notre étoile, notre ami.
Et de l'espace
Au-delà de notre mémoire et tout ami.
Maa ngi sant nag mboolem ñi nga xam ne ku ne na nga ca mën a jàppe ko ba jiital ci jàngalekat yi. École kat ak jàngukaay kat ak daara bu ñu koy wax jàngalekat yàlla ku defoon sab jàngukaay ba mu rafete te amoo jàngalekat, amagoo daara, amagoo jàng, amagoo. Bu ñuy wax école, jàngalekat moo tax. Kon jàngalekat yi ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax. Ni ñu ko waxee sànq, yëg naa ne ni ñuy liggéey ci école bi, demuñu fa rek ngir wut fa xaalis mbaa ab sol moo leen fi yóbbu. Dafa mel ni ñoo ko moom, xale yi dafa mel ni seen doom la. Loolu man xam naa ko. Man it bu ngeen gisee ma man faa gëj te teewul damaa gis lépp lu dox, damaa gis lépp lu dox rek, waaye bu doon këlëg këlëg yu doxul bët bu set ngay gis, waaye damaa gis lépp lu dox moo tax ma man faa gëj. Kon ñu maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Gërëm bi nag lépp mu ngi tàmbalee ci borom dëkk bii di Cheikh Mouhamadou Mountakha. Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ubbi woon école, te loolu xool leen ci école bi dëkk bépp am day école boo xam ne Sëñ Mountakha moo fa taxawal ko ubbi ko, man de xamuma te loolu de tere leen ko histoire a koy nettali, dama koy nettali bis bu ne ñu ko gën a xam incha Allah, ndax loolu bu ma defal loolu rëy la lool.
Booba xaw ma woon ne dana dem ba nekk xalif général de ba tey jii mu nekk ko, te moo ñëwal boppam, taxawal boppam ci jëmmi école bi, mu neex ko lool, mu bëgg. Ñëpp xam nañ sama diggante ak Sëriñ Mountakha, ñëpp xam nañ ne sama sëriñ, waaye sama soppee itam ñëpp xam nañ it fi ma teg, ñëpp gis nañu. Yaakaar naa it ñii samay soppe loolu neex na leen, ñii samay soppe loolu neex na leen. Waaw, soppe yi ma nga xam ne samay soppe dañ dëgg, lu leen neex la, man it lu ma neex. Lii muy dox ba boobee ba léegi, tànkam yu sell yooyu xam naa ne moo barkeel école bi ba egsi bi muy am ay ndam at bu jot, ndam lu mu am bu déwénee mu am leneen lu ko. Loolee ma di ci sant Yàlla tey, di ci gërëm Yàlla, ndax ba ma koy tàmbali metti woon na lool, jafe lool. Waaw, ñay samay xarit yërëmoon nañu, ñay samay noon jàppoon nañ ne du sotti, du sotti, du sotti. Waaye nag alhamdulilah eggagul fan jëm, waaye yaakaar nañ ne dana egg. Kon ñu ngi gërëm sëriñ bi, di gërëm professeur yi, waaye di gërëm ñi nga xam ne ñooy waaye pour élèves yi bu baax ñoom itam. Ak doy loolu dafa jafe, doy loolu dafa jox la seeni njaboot fala zaatu akbaadi li gën a cher ci ñoom ñu jox. Loolu it wax dëgg Yàlla mënuñu koo ñàkk sant, di leen ci sant, di leen ci gërëm, di sant dëkkandoo yi nga xam ne ñoo nekk ci école bi nekk seen wet. Xam ngeen ne école moom fu mu nekk rek ay jafe-jafe dina fa am, ay coow dina fa am, ay xuloo dina fa am. Da nga wax dëgg Yàlla dañ la xaw a sonal, waaye ñoom dëkkandoo yëpp ñu leen di gërëm, di leen sant. Waxuma la loolu lépp, waaye taxaw bi taxaw école bi nga xam ne ñëpp dañuy togg sax di ko yóbbu, ku fa yendu añ ba suur, ah loolu dama am ko bay def leen neex, waaye nag ñu ngi koy def. Waaw, am na tey jii ci suba rek benn parent d'élève moo woo ne ma man de sama doom ci école bi doon jàng, jàng na fi ba fii may wax ak yow nii moo ma yor, moo yor sama kër, moo ma yor, yor sama kër, dara laa doon tuuti. Ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin, bu école bi amutoon bu may kenn kooku rek baax. Li an yahdiya allahu bika rajulan waahidan xayrun lak. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, benn nit rek nga defar ko baax kat moo gën nga defal Yàlla alal ji mu ne gàncax bi moo la gën a cher ci Yàlla. Kon loolu man nii maa ngi sant Yàlla ci loolu. Kon école bi yéen parents d'élèves yi ak élèves yi ngeen ko moom, yéen seen yëf la, yéen ko moom. Kon na ngeen ci jàpp, ngeen ci jàpp bu baax. Maa ngi sant nag seen xabaar léegi ci fab bi ngeen fab yëf yi bàyyile ko, ndax moom it wax dëgg Yàlla am na confiance lool ci man ak ci yéen. Ndax confiance mu ko weesu muy doomam rek ba ci sëtam fi la lay wax na ko léegi, yéen ñëpp dégg ngeen ko lool. Ay doomam ngi def médecine, ñii ngi def leneen, ñii ngi def leneen, nee na ñoom ñëpp fi leen jàngee alxuraan, fi leen ko xam. Kon loolu jar na sant Yàlla bu baax. Di sant bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay, ñëpp xam nañ ne sama xarit mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Mountakha fee ci Dakar, di jëmm ju am solo ci réew mi ak ci yow. Ah, léegi mu liggéey ci Dakar, ndamul Sénégal la, ndamul murid yi nag. Léegi mu liggéey ci Dakar mais ñi xam xanaa ñi xamul ba ñi nga xam ne lu ñu mën a gis safu leen dara saful, ku dara saful nag ngir soxlawul sax ngay wax ay wax. Waaye la mu liggéey ci Tuubaa fee ci Dakar ci taxawaayam bañ di ko tuddee jëwriñ, maa ngi koy sant sama xarit baayam moo nekkoon sama xarit waay. Alal boolewuñu, daraja boolewuñu, waaye bokk ak ñu ngi sant Moustapha Fall, ñu di ko wax Ndiaye Fall, Ndiagne Fall xam nañ ko, ñu bari Tuubaa gi xam nañ ko, sëñ Moustapha lañ ko tuddee. Suñu xaritoo ak moom fii ci jumaay Tuubaa la mu nekk gone, ma nekk gone, ñoo xaw a maase, maa ko moom tuuti. Mu nekk ci sëñ Bay Longoor nii, bàyyi Moustapha Mbay nii di jàngale te yor barabu sëñ Moustapha, moo ko yoroon di ko jàngal ko xale bu tuuti. Yàlla boole ko ci jamono yooyu ñuy ànd di ay gone, ànd ba yàgg ba nekk ay mag. Day wax ba du set ne man de buntu kër bu ma joxe dépense ci Touba rek taxaw naa ko yalwaan, taxaw naa yalwaan bi, man damay sant Yàlla bu baax. Moom it maa ngi koy gërëm di ko sant. Dafa tukki, waaye sëñ As Jaxate mii ci marché Ocass moom daf yebal mu teewal ko fi ak délégation bi ànd ñëpp. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Li tax may leeral yu mel noonu, nit ñi bu ñu gisee nga ànd ak ku am daraja tey, darajay tey ji rek la ñuy xool, duñ xam lu leen boole woon démb. Ñu defee ne nit nga kuy rëbb alal wala kuy rëbb alal, déedéet, man rëbb benn alal kenn la. Man doyloo naa Yàlla tey, maa ngi koy sant bu baax ndax sama lépp mu ngi dox, alhamdulilah. Waaw, kon loolu maa ngi koy sant bu baax. Kon moom itam maa ngi koy gërëm di ko sant. Sëriñ Bachir itam maa ngi koy gërëm di ko sant ndax sama xarit la bu baax. Lu nu boole maa ngi moom ba tey jii dama koy leer ndax nit ñi fii commentaire dafa leen rek la commentaire te li ñuy commentaire wallahi ci xam dara dëgër fi ñeme Yàlla. Moom it dama boole ko bi ñu ànd maa moom, kenn ñi joxu ko porte parole, xamutoon ne dina nekk porte parole yoon murid, te boobu man mën naa koo jur dëgg Yàlla. Waaw, moom Cheikh bi wala Fatick Kébé sama doom, ay maas rek, ay maas la. Kon kooku xam ngeen ne te booba sëñ Saliou ngi fi. Kon ak pal boole wuñu ak daraje boole wuñu. Sëñ Abdou Khadir bàyyam doonoon xaritu sama waajur sëriñ, loolu bokk na ci lu boole ñu di ay bokk démb, loolu moo ñu boole. Waaye du ànd du fan tey, du it darajey tey, démb la. Ku ne xam na ànd boobu sëñ Saliou ba fii nekk amul benn ndombo tànk bu koy yoru benn ndombo tànk yoru ko, waaye nag ànd boobu lañu ànd ba bisu tey muy ànd bu rafet, ñuy liggéey toolu sëriñ bi. Waaw, kon mooy itam maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant bu baax, waaye di gërëm mboolem ñi nga xam ne ànd nañoo man ci liggéey bi, rawatina association yi fi nekk ak daayira yi nga xam ne waxuma ci école bi, waaye jëmmi daara Kaamil sëriñ bi ma boole woon ñoom, jëmmi sëñ Saliou moo boole woon ñoom, muy daayira ministère métallique, muy daayira yi nga xam ne ñooy bale ak di nettoyer barab bi ba mu sosoo ba bisu tey. Waaw, te sëñ si ñaan ñoom ñii jiite ko, moom góor ñi ak jigéen ñi, maa ngi leen di sant leen gërëm. Daayira ministère métallique yi maa ngi leen di gërëm ndax ku defaru ko doo ko def. Daayira yi nga xam ne ñooy carreleur yi maa ngi leen di gërëm. Daayira yi nga xam ne ñooy électricien yi maa ngi leen di gërëm, ndax daayira kaamil yorul budget bu muy tibbee pour bëgg a liggéey bi. Budget mooy mbooloo mi ak taalib yi ak jullit yi ak seen man-man. Kon ñooñu itam seen taxawaay maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla seen taxawaay gën a yokk bu baax. Yéen ñiy jàng di élèves yi, yéen sama sët yi ak sama doom yi, na ngeen xam ne njàng rek moo am solo, moo fi nekk, jàng ak liggéey leneen nekk. Boo jàngee xam da nga bokk ci baax bu boo amee liggéey sa bopp ak sa métier, kenn du lay yaa ko sa. Kon ñu leen di sant ngeen góorgóorlu ci njàng te góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, tey déglu yéen jàng. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Dëgg-dëgg ndaje mi bett na lool ba mu waxee, ndax damaa yàgg fekk yu mel nii te ragal lool loo xam ne day ñëw lu ñàkk mat, waaye ba mu sëkk ci bopp naaxiya tanzimiya, wàllu organisation, wàllu mobilisation, Wàllu taxawaay, wàllu discipline, lépp sax. Loolu maa ngi leen ci gërëm, di leen sant. Njaboot gi nag bu ma taxaw naan leen gërëm naa leen, ndax bu ma leen gërëmee xam ne sama xol sell na, ndax ku la noppal xam nga noppal nañ. Ñoom ñi nekk ci école bi noppal nañ ma, ñoom ñi nekk ci daara bi noppal nañ. Tey bu ma toogee mën a noppalu di mag, seen taxawaay ñoom moo tax ma mën a noppalu. Ah, léeg-léeg nit ne ma sëñ bi retraité nag jot na, ma ne leen waaw, waaye diine moom amul retraite, islam diine amul retraite, yëfi tubaab moo am retraite, waaye diine da ngay liggéeyal Yàlla ba jeexal rek. Waaw, loolu rek la. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëñ Mountakha, Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko lool, mu yàgg fekk moom lool. Waaye daal li ma leen mën a wax daal mooy sama xol set na, sama xol set na guy. Xam naa ne loolu it yéen a ko yëg, kon am ngeen ko bu baax. Di sant nag soxna yi ci kër gi, di samay soxna yi bopp, di samay njabooti bopp, seen taxawaay, ndax yii yëpp bu ma koy def dañ na war a kulli azimin imraat, gépp góor bu taxaw def dara rek, jigéen bu baax la rek, moo xam day bu baax la baa soxna si. Loolu it ñu maa ngi ci maasale ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen sant ci seen taxawaay ak seen taxawaay ci man ak seen taxawaay ci seen njaboot, taxawaay ci njaboot bi. Maa ngi leen ciy gërëm bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu aamin wa antum.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.